Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy topp fii ci Média Pro Sénégal, ñoo ngi dikk ak yéen ci analyse politique nga xam dañ leen koy defal ay bés yu nekk. Tey nag ñuy dikk ak yéen ci, bu ngeen ko seetloo, fan yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu Tabaski ji, am na ay yëngu-yëngu mbala coppeeku koo xam ni seetlu nañ ko ci wàllu politique mbala ci wàllu kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo ngànk réew mi, maanaam ñuy muy état bi. Ousmane Sonko mi nekkoon premier ministre dafa mujj tekki ndombal tànkam ci àjjuma 22 ci weeru juin 2026. Diomaye Faye mi nga xam ne moom mooy président, mu fal beneen premier ministre ñu naan ko Ahmadou Al Amin Lo. Mu daal di fal beneen gouvernement. Gouvernement boobu ñu ngi ko fal le 1er juin 2026. Ahmadou Al Amin Lo, 3 fan gannaaw bi ñu tekkee ndombal tànku Ousmane Sonko, ci lañ ko fal def ko premier ministre. Gouvernement bu bees bi nag ñu ngi ko fal altine. Ousmane Sonko génn na, nekkatul ci gouvernement bi. Bari na nag ministre yoo xam ne ci Pastef la ñu bokk, duggaatuñ ci gouvernement bu bees bi nga xam ne Al Amin Lo taxawal na ko. Am na nag ñenn ñoo xam ni Pastef la ñu bokkoon, mais des nañ ci biir gouvernement bi, bala ñoo xam ni ay kóllëre, ay alliés, ay partenaires lañu woon, ñoo xam dañoo àndoon ak Ousmane Sonko ci temps wu bi nekkee ci opposition, mais ñu ci am na ci ñoo xam ba léegi ñuy des ci biir gouvernement bi. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dañu nekkoon ñaari partenaire ci opposition bi, ñu nekk ñaar ñoo xam ne dañu àndoon ci opposition bi, ànd di xeex, di xeex ba agsi ci nguur gi. 2 at bi ñu jotee ci nguur gi ba taxawal gouvernement, Diomaye nekk président, Ousmane Sonko nekk premier ministre. Dem nañ ba gis ni ñoom ñaar seen diggante daanaka neexootul, ba ma waral Ousmane Sonko jóge na ci poste premier ministre, Diomaye Faye daal di falaat keneen muy Ahmadou Al Amin Lo. Waaw, talaata 26 ci weeru mai 2026 ci le bureau Assemblée nationale daal di dugalaat Ousmane Sonko, defaat ko député. Gannaaw loolu muñ ci jógee, ñu jël ko fal ko def ko président Assemblée nationale. Léegi mu nekk loo xam ne nag indi na coow, ndax coow li mu indi bëri na ci nit ñi, ñi nga xam ñoo jàng wàllu droit, lu ci bëri nee nan loolu teguwul ci yoon. Am na sax ñoo xam ni ñu jàng droit, nekk ay juriste, ñoo xam ni nee nan tegu na ci yoon. Lu mu ci mën a doon, opposition ci wàllu boppam daf jóg na def benn kalaame. Kalaame bi mu ko def, yóbbu na ko ci tribunal bi nga xam ni bu mag la, wala bi gën a mag, te nga xam ni moo yor lépp lu jëm ci wàllu constitution. Waaw, Conseil constitutionnel moo war a xool kalaame bi nga xam ni opposition bi yóbbu na ko foofu. Am na benn député bu naan Tafsir Thioye, moom ci wàllu boppam xamle na ni réunion bi nga xam ni woote woon nañ ko Assemblée nationale pour fal Ousmane Sonko def ko président Assemblée nationale, nee na réunion boobu dafa niil, maanaam teguwul ci yoon. Dolli teg na ci sax, moom teg na ci sax ni doxalin bi yëpp, ñu naan ko procédure, ci commencement bi ba ci fin bi, nee na dara dara jaaru ci yoon, dara teguwul ci yoon, maanaam dara teguwul ci yoon. Léegi nag lu ci mën a xew, opposition bi yóbbu na kalaameem. Tafsir Thioye nee na mbir mi dafa teguwul ci yoon. Lu ci mën a xew, Assemblée nationale ci wàllu boppam, ña fa ëpp doole moom mooy waa Pastef, ndax am na lu 135 député. Seen 135 député yooyu, ñoom ñoo tax ñoom ñoo ëpp doole biir Assemblée nationale. Même tey bu ñu demoon ba Ousmane Sonko nekkatul président Assemblée nationale, kenn moo jógewaat seen biir ñoom majorité parlementaire boobu pour mën a jëlaat poste président Assemblée nationale, ndax ñoom ñoo fa ëpp. Diomaye Faye moom moo yor li ñu tuddee pouvoir exécutif. Pouvoir exécutif moom mooy gouvernement bi. Diomaye Faye moom moo ko yor ak Ahmadou Al Amin Lo ak ministre yi nga xam ne fal leen, ñu nekk ci ñu toll ci 30 ministre, maanaam son 30 jëwriñ. Ñoom ñoo ñu tudde, ñooñu ñoom la ñu tudde pouvoir exécutif. Ci beneen côté bi, Assemblée nationale di pencu ndaw réew mi, léegi Ousmane Sonko moom moo ko jiite, ndax bu ngeen ndaxte Assemblée nationale ci wàllu boppam, ña nga xam ne ñoom ñoo fa ëpp doole waa Pastef leen, ndax am nañ ay député yu toll ci 135. Léegi nag ñoom ñoo dugalaat Ousmane Sonko def ko député, wëlbatiku falaat ko mu nekk président Assemblée nationale. El Malick Ndiaye mi nekkoon président Assemblée nationale dafa démissionné postam. Léegi waa Pastef fal Ousmane mu nekk président Assemblée nationale. Léegi ñu am ñaari pouvoir yu jàkkaarloo, ndax pouvoir exécutif mooy ñi nga xam ñoom ñoo yor gouvernement bi, ñoom ñoo yor li nga xam li ñu tuddee, ñoom ñooy appliquer politique bi nga xam ni moom la état Sénégal di tëral. Ci beneen wàll, ñoo ngi fay am lu ñu tuddee pouvoir législatif. Pouvoir législatif mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy yor lépp lu jëm ci voter loi ak saytu tamit li nga xam ni moom la gouvernement bi di def. Tey jii pouvoir législatif, ñoom tey am nañu sañ-sañ, am nañu doole bu leen may tey jii bu Al Amin Lo demoon foofu di fa présenter politique générale am, ñoom seen wàllu bopp mën nañu jëfandikoo leen lu ñuy tuddee motion de censure. Motion de censure boobu, bu fekkee ne ñoom voté nañ ko te comme ñoom ñoo fa ëpp, buñ ko yëkkati woon tey ñu voté motion de censure, gouvernement al Ahmadou Al Amin Lo dafay daanu. Léegi nag président Diomaye, bu ko neexee, mën na ko indiwaat, defaat ko premier ministre. Bu koy mën na ko indiwaat, mais bu ko indiwaatee, bu demaatee, ñoom it bu leen neexee ñu daaneelaat ko, ba finalement day indi instabilité, maanaam ci wàllu institution yi, maanaam réew mi ni muy doxee. Bu boobaa dafay am daal ay jafe-jafe yoo xam da ciy am. Loolu pouvoir législatif am nañ ko. Am nañu leneen li ñuy tuddee proposition de loi. Ñoom seen wàllu bopp, ñoom député yi, am nañu possibilité bind seeni loi. Bu ñu bindee seeni loi, ñoom ñu voté ko. Buñ ko voté, loi yooyu dafay ñëw ci président, ci moom président ci boppam daal di koy promulguer, maanaam xamale ko ñëpp xam ni li ñuy tuddee publier, mu xamale ko ñëpp xam ne am na ay loi yu bees yoo xam ni voté nañ ko assemblée. Moom bu ko deful, par décret la koy defee. Moom su ko deful, président assemblée nationale mën na ko def. Léegi pouvoir législatif ba tey, maanaam député yi, am nañu beneen sañ-sañ muy maanaam contrôler, maanaam di saytu, di xool li nga xam ni moom la gouvernement bi di def. Ci kaw loolu am nañu possibilité def ay commission d'enquête, maanaam dem di saytu ay mbir, di ko xool, di ko lijjanti ba xam nu mu tëddee. Am nañu possibilité tamit poser ay questions ay ministres yi ñëw assemblée tontu ci question yoo xam dinañ leen ko laaj. Ñoom it am nañ beneen doole. Beneen doole bi moom mooy li ñuy tuddee loi de finance, ndax at mi balaa moo jeex, ministre yëpp, kenn ku nekk di nga dem assemblée nationale. Day am ay commission, ay plénière, day am ay jataay yoo xam dañ koy am, ñoom ak député yi, ñu nekk waxtaan, ñu waxtaan ci budget bi, xaalis bi leen di jox, ñoom naka lañ ko fas yéene dépenser, ci la nag lan lañ koy dépenser. Sunu ministre yëpp jàllee ba ñu wax ci budget bi yëpp ba mu daj, dafay am lu dañuy voté lu ñuy tuddee loi de finance. Loi de finance boobu nag moom mooy nekk li nga xam ni moom mooy doxal maanaam koom-koomu réew mi ci at mi yëpp. Loolu aussi sañ-sañ boobu député yi am nañ ko. Kon da ngeen di jàpp ni député yi am nañu lu ñuy tuddee motion de censure, lu leen mën a may ñoom ñu daaneel gouvernement bi. Am nañu possibilité mën a teg seen bët ci gouvernement bi, li muy liggéey, maanaam ñu koy contrôler ko, di def ay commission d'enquête. Mën nañu également tamit poser leen ay questions. Budget bi ñoom ñoo koy voté. Il faut député yi, ministres yi ñëw. Bu ñu ñëwee assemblée, kenn ku nekk nga wax sa budget ni nga koy doxale. Bu nu paree ci lay voté loi de finance. Am nañu tamit possibilité def li ñuy tuddee proposition de loi, defar seeni loi, voté ko, yónnee ko président, président promulgué ko, maanaam siiwal ko. Ci beneen wàll bi, maanaam li ñuy tuddee pouvoir exécutif, ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci doxal bi nu war a doxal, maanaam politique bi nu tëral pour réew mi. Loolu mooy application de la politique de l'État. Ñoom ñoo koy doxal. Doxal boobu nag ñu koy doxal, ñoom seen wàllu bopp am nañu possibilité def ay projet de loi. Projet de loi mooy maanaam président de la république moom mooy koy bind. Bu ko bindee, ñu yóbbu ko assemblée nationale, député yi xool ko, saytu ko, ñoom ñoo koy voté. Bu nu d'accord ñu voté ko, projet de loi bi jàll. Bu nu d'accordul, duñ ko voté, projet de loi bi du jàll. Ndax situation bi ñu toll nii tey jii, projet de loi bu demoon foofu assemblée nationale, député Pastef bu leen neexee ñu bañ ko voté. Buñ ko voté wul, loi bi du jàll. Il faut ñoom ñu voté ko pour loi bi mën a jàll, parce que ñoom ñooy voté loi, ñoom député yi. Leneen li ci tegu mooy président de la république dafa am lu ñuy tudde ay pouvoir yu yaatu. Ndax bu dee fekkee dem nga ci constitution bu Sénégal, li ko dale ci article 42 ba article 50 ci constitution bu Sénégal, président de la république doon ko faa dooleel, dafa am doole. Waaw, moom am na possibilité gouverner par ordonnance, maanaam mën na gouverner sans moom mu wéeru carrément ci assemblée nationale. Mën na tamit mu xëy tas assemblée nationale. Pour nga mën ko def, foog assemblée nationale bii nekk nii actuellement, foog mu dem ba am 2 at. Bu 2 at yi matee nag, am na possibilité dindi assemblée bi nga xam ne nekk na fi. Léegi bu loolu amee, dañuy demaat ci ay élection yoo xam ne dañuy falaat yeneen député, yeneen ndaw réew mi yoo xam dañ leen di falaat. Loolu lépp amaana xëy na mën nañ saa bañ a àgg. Pouvoir exécutif ak pouvoir législatif kon war nañu jéem a góorgóorlu ba ñu bañ a fexe indi benn jafe-jafe, maanaam li ñuy tuddee instabilité institutionnelle fii ci réew mi, dem ba maanaam dem ba gouvernement bi ak assemblée nationale du ñu déggoo, ba jafe-jafe mën naa am jóge ci lool. Te ñoom li leen war fii ñu toll nii moo ñu jéem a fexe wut saafara mbala indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la Sénégalais di dund. Ndax jafe-jafe yi, boo ko seetloo, dafa bëri te mi ngi jëm ci wàllu koom-koom. Wàllu koom-koom bi demeetul noonu na mu demee woon, demeetu ko. Dañu bëri ay jafe-jafe ci wàllu koom-koom. Nit ñi seen dundin dafa metti, dañu bëri ay jafe-jafe, dund bi daal jafe na, metti na. Kon ci loolu lañu war a gën a jublu, war cee jéem a wut saafara que di jéem a nekk di tongoo.
ak di jéem a indi instabilité ci diggante pouvoir exécutif ak pouvoir législatif. Ñetti mbir daal nan ko def seen bopp te xam ni ay njiit leen. Boo jiitee nag, dafa am ñett yoo xam ni da nga ko war a def sa bopp. Ñett yi nga war a def sa bopp, benn bi mooy dangaa war a mat, ñaareel bi dangaa war a dal, ñetteel bi dangaa war a ñor. Ñett yi ku mën a doon da ngay njiit, war nga ko def sa bopp. Nga xam ni ñi la jiital jiitalul la pour jiital la, dañ laa jiital ngir nga taxaw ci seeni jafe-jafe. Ñi nga xam ni ñoom la ñu jël fal leen, teg leen ci bopp réew mi, war nañu góorgóorlu ba fexe jafe-jafe yi ne ci réew mi ñu jéem koo dindi, te ñu moytu réeroo ak xuloo jëm ci wàllu politique ak ci wàllu xëccoo, surtout lu jëm ci ay wàllu am pal, maanaam institution ñu fal la nga nekk nga jiite. Dëgg la, lu baax la, waaye bu la jiitalee lan la jiital jox la ko, na nga mat ba na nga ko war a yore nga yore ko, ba nga xam ne nit ñi nga xam ne ñoo la fa teg bu ëllëgee du rus. Réew du ay caaxaan, réew du lu ñuy fooy, réew du lu ñuy politique. Réew mun la ko joxee, da nga ca war a taxaw ni nga ca war a taxawee, la nga ca war a def nga def ko, ba jafe-jafe yi nit ñi am ak yaakaar bi nit ñi am nga bañ koo tas. Baax na, jërëjëf, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.